Tey ci àllarba, tombeek 29 ci weeru mars 2026, séentu nañu weer wi ci biir Sénégal, waaye gëstu nañ ko tam ci bitim réew. Waaye xabaar yi nga xam ni moo ci rot moo di ni weer wi feeñul tey. Kon suba ci alxames bi lañuy mottali fanweereelu fan ci weeru koor gi. Gannaaw ëllëg aljuma mooy bis bu njëkk ci weeru Shawal, muy weeru koor, dëppook 20 fan ci weeru mars.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم عبد الرحمن محمد سامورا، خريج الجامعة الإسلامية، ساكن في مالي، مالي جنسية كذلك، وزميل عبد الأحد سيرين. نعم، لقد ثبت رؤية الهلال عندنا لشوال إن شاء الله. غدا ستكون أول يوم شوال إن شاء الله بإذن الله، وتكون عيدا لنا عندنا في مالي. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أحسن الله إليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Rahmatullahi wa barakatuhu, xiyaakumullah. Waaw, man maa ngi tudd Abdul Ahad Alkajoori. Weer wi nga xam ni nee nañ feeñ na Mali, woo naa léegi sama benn xarit boo xam ne imaam la fa, tudd Muhammad Samora, ñoo génnandoo jaamia islamiya, ñoo fa jàngandoo, nekkandoo woon fa, sama zamil la. Woo naa ko ba confirmel na ma ni weer wi feeñ na Mali, te ñoom incha Allah suba la ñuy julli. Barakallahu fiina wa fiikum wa taqabbala minna minkum.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Axbaar, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla doon ñu tawfiq. Waaw, maa ngi doon mutaaba audio yi. Xam naa am na genn kàddu gu Cheikh Fafa wax ci audio bale ci kaw. Wax na commission bi da doon def bu ko xabaar dabee rek mu jël ko, waaye commission bi daawul doxee noonu de. Man jiite naa ko fi 2 at, ñu defaat congrès jox ko Maam Goor Njaay. Li ma doon def mooy bu jotee xabaar, càmbar ko, gëstu ko, gëstu yu xóot sax, yu sori la ñuy def. Bu ñu amee xabaar yu dëgëral lañ am, ñu sukkandiku ca. Buñ ko amul, ñu bàyyi. Ñoom gëstu yi dañ ci soyer lool. Am na at sax man doon li boobu maa jiite, ma juyoog ñoom ci masalam benn dëkk bu nekk ca booru Koungheul bi naan jam-jam, weer feeñee fa. Xabaar yi ñu am, mënuñu am xabaar yu doy. Fii la gaa yi waree oto ci guddi gi dem foofu ci gannaaw Koungheul pour gëstu ci xabaar ba. Commission bi day sonn lool ci gëstu xabaar yi. Man nag jokkoon naa ak ñoom, jokkoon naa ci ñenn boog wala kenn sax laay wax. Waaw, comme moom groupe lañu, ñoom ñëpp bokk toog fa ñu toog, boo jotee kenn man nga ne jot nga xabaar yi jotaay ba. Ma ne ko Niger de moom dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne moom commission mosul jël seen xabaar. Am na yeneen dëkk nag yu mel ne mu xam ne luñ jël seen xabaar la ko war a moo ñoom dañoo siiw ci dañuy sukkandiku ci ay calcul. Mais xabaaru Mali bi moom nu mu demee, moo xam ma ne Mali dafa siiw encore ci ay côté ne dañuy calcul, duñu sukkandiku ci gis. Beneen bi mooy Ittihaadul Ulama Afariqa bi nga xam ne docteur Mouhamad Ibn Ahmad Lo ci la bokk. Seen siège mu ngi Mali. Ay waromi xam-xam yu bare ci biir Mali ca lañ bokk, ci commission kii boobu lañ bokk. Mais ñoom ñëpp ñu ngi ci jokkool, dañ ne xabaar yi ñoom amuñ ci lu leen doy luñ mën a sukkandiku. Loolu di laa am ci seen tontu ñoom ci xabaaru Mali bi. Barakallahu fikum, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, qul jaa al haq. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar, ñaan Yàlla may ñu kenn dalu jàmm. Waa ji waxam daa am lu ci jubut, mooy ñi sukkandiku ci calcul, amul kenn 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 ku ci wori suba. Ki sukkandiku ci calcul du kenn ku dul Saudiya ak ñi ànd ak moom. Waaw, ci suba gi lan commencé tasaare ay information yoo xam ne day wane ne weer yi kenn mënu koo gis tey. Vidéo yo dugg na ci groupe bi, Imam Moustapha sama nijaay dugal na ko ci groupe bi. Te it bi ngoon jotee loolu la ñu appliqué, gisuñu dara. Waaw, te sax Ki sukk ñoom Babacar Ndaw ñu ngi nii ci calcul lañ sukkandiku. Est-ce que wax nañ ne tey weer wi day feeñ suba? Suba sax ñi ngi wax naan mën naa bañ, mën nañ ko bañ a gis tey ci alxames bi ci ngoon bi. Kon kay ñu sukkandiku ci calcul, kenn wariwut. France ñi nga xam ne ñoo sukkandikoon ci calcul ba ñuy ndog, ba ñuy umte, wariwuñu, ñi continuer seen koor jëmale àjjuma. Kon Mali mënta sukkandiku ci calcul, loolu tanaqud la, mënul nekk, c'est impossible. Kii jaamia Madinatul Munawwara la génne, man ki ko woo xam naa ko, camarade ñoom ñaar ñoo bokk, imam la Mali, da ko woo mu ne ko gis nañ weer mi ngi nii, dañuy julli démb. Te kii woote ci salafiste yi la bokk, kii mu woo salafiste la. Lay commission bi ne ñoom woo nan kii xumma nan Ifriqiya boobu, seen association boobu, ñu ne ñoom loolu doyu leen pour xanaa kii bokkul ci association boobu. Kii Madinatul Munawwara la génne, salafiste la, imam la Mali. Donc ay caaxaan moo ci am. Mali sukkandikuwul benn yoon ci calcul. Donc Mali lii mu envoyé la fa officiel, du ay côté. Ah, lu dul dafa am ñu mel ni yéen ñu fa nekk di bind ci turu dëkk ba yépp, fekk na niiw la. Ah, te lii amee na ci preuve, woo nan ñoo xam ne ci yéen lañ bokk, ñu ne gis nañ weer. Kon lii ay caaxaan la. Mali sukkandikuwul ci calcul. Beneen bi mooy Niger bi ngeen wax ne daaw leen ci sukkandiku, maanaam fi nga war a lijjantee naan kan moo ko wax, ndax maandu na, ndax maanduwut, mooy boo xam ne daa nekk kenn nit wala ñaari nit moom dong ñu gis mu gis ko. Mais bu fekkee ne mbooloo, maanaam bu nee Mali lu mu ñëw ni mbooloo ñoo ko fa gis, Mali gi yëpp ña nga xam ne ñoo ko fa gis nara wooru mbooloo lañ. Bu nee Niger mbooloo lañ, Afghanistan mbooloo lañ. Alors ana nekk fi naan maanaam ab dëkk lëmm wori, te ñetti dëkk yooyu wori yëpp amul kenn ku ci sukkandiku ci calcul, amul kuy sukkandiku ci calcul kuy wori tey. Na yéen bàyyi caaxaan yi di bëlëf nit ñi, di leen jéem a toon teg dara ci seen loxo pour que ñu cause, maanaam ñu am lu ñu jàpp, kalaasu Maodo gi am lu ñu jàpp te partagé ko fu ne. Amul ku sukkandiku ci calcul ku woor tey, ku maanaam koo xam ne da ngay wori tey. Bàyyi leen caaxaan yi, ay caaxaan baaxul. Boroomi xel ngeen, kenn wët fooy seeni xel. Ñu sukkandiku ci calcul, ñoom ñoo àpp jëmale ajjuma wala samedi, ndax nee naan ajjuma ak alxames ci ngoon sax gis ko fa day tuuti. Kenn ci ñoom wariwul. Ñetti dëkk yi yëpp boo ko boolee xanaa di nga am jamaa mustafida, ndax maanaam bu fekkee jamaa am na jërëtut ne fi naan ay damay gëstu, doyloo naa ko, doyloo mu ko, mbooloo la, mbooloo la. Donc li fi nekk leer na nañ, yëpp ay lay la rek. Léegi Afghanistan nag wax leen ñu, waxut Afghanistan, wax leen ñu lu tax Afghanistan kenn jëlut information, dëkk ba lëmm ñoom ñëpp wori de. Ay caaxaan, ñii naan Mali daa am dafa instable, ñii naan non. Yal na Yàlla yërëm leen ko. Nii la rek, ay caaxaan boo ci nekkee bis day ñëw nga weeru, mu leer nañ, ñëpp xam ne ci ay caaxaan nga nekk. Munoo wax ne man dama ne fu weer feeñ ci àdduna bi damay wori, weer wi feeñ ñetti dëkk déclaré ko, ku nekk nga sikkal la mu wax. Ça veut dire que yow aussi li nga wax ñoom mën nañ koo sikkal, keneen ku jóg mën na koo sikkal. Te dëkk yi yëpp ay commission fa nekk, dëkk yi yëpp ay commission fa nekk, comme yow ni nga ay commission. Léegi pourquoi yow sa commission bi nit ñi war ko wóolu te wóolu wa yeneen commission yi? Ok, da nga xët say xawaayid rek wax ko, topp Arabie Saoudite, kenn mënul bañ tey ñu tuumaal leen ko parce que dafa leer. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, Seex bi ñu ngi nuyoo di jaar, na ngeen def naka xarakaat yi? Alhamdulilah, macha Allah. Ah, ala kulli haal daal leer na daal, yor yi daal feeñul moom. Waaw, ndigal li jib na. Waaw, man boobu lay maa ngi taaxeerlu sax mënu ma woon dem naa fi, waaye es bi moom maa ngi nii fa ilal masjid incha Allah li tarawih. Waaw, kadalika aydan alqiyam incha Allah. Ahamu shay an yataqabbal allahu lil jami, hada ahamu shay. Amma alqiil wal qaal, loolu amul benn sens daal. Waaw, mbirum ijtihaad la rek, ñi gisee ni ijtihaad la. Li am solo mooy lu ci nekk, lu ci waay def rek na ko yéene ju sell lal, loolu moo ci am solo daal.
Waaw, man jàpp naa ne xibaar yooyu ngeen di wax, kilifa yi jiite tansiix yëpp dañ cee jot jàngat ko, mu doon lu leen loo xam ne mënee ci saa sukkandiku, ndax xibaar du ne xibaar bi jënd ñëw na dañ koy jël. Waaw, xëy na ñoom bañ ca jotee jàngat ko, doyu leen daal. Waaw, loolu la. Te man mii ndax man mii man personnellement, même bu tansiix bi yoon tansiix bi joxe woon ndigal tey na dañu war man duma war moom, ndax man xibaar yi ma jot dara doyu ma ci. Ay Pakistan benn waaye gis na ko fa, ay kenn xamul yooyu moom wax dëgg taxawul daal. Waaw, ala kulli xaal fi nihaaya ahamu shay mooy lan? An yataqabbal allahu lil jami, yal na Yàlla nangul ñëpp sax si siyaamana wa qiyaamana wa rukuana wa sujudana wa sadaqatina wa salawatina wa qiraatina lil quran. Wa kadalika aydan asaluhu jalla sha'nuhu an yarzuqana bulugha ramadana kathira wa nahnu fi sihhatin wa afiya. Hada ahamu shay. Amma alqil wal qaal fala daa'iya.
Waaw, mais gisuñu weer bi fan lañ gisul weer bi? Weer bi gis nañ ko Niger, gis nañ ko Afghanistan. Wala loolu ay shai'aat la, loolu ay rumeur la. Ndax ñi ko gis Afghanistan ñooñu dañ leen a doyut, ñi ko gis Niger dañ leen a doyut. Ndax loolu la xadis jàngale, ay doy na maag doyuma, ndax ñoom loolu moo nekkoon seen manhaj. Moo tax affaire bi tappale la rek, tappale la rek. Diine Sénégal moom sawaay bu la ci kenn nax, li fi mag ñi bàyyi woon, ku la ko bëgg a cuubal mbaa mu bëgg la ko wokkal, bañal, kii tappale rek la la jël. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, lii de moom wax dëgg Yàlla shay'un waadih lil gaaya. Waaw, wax dëgg Yàlla diine Sénégal daal mi ngi nii. Coow li daal mën naa bari, coow li mën naa bari, waaye kenn ku ne la nga jàpp, la say kilifa jàpp, amut kenn ku la ko mën a bàyyiloo. Koo dégg mu naan la diine amut kilifaak sa sëriñ sax bu la jàngalee yàgg moom a yem ci diine ji tappale. Waaw, loolu foo ko dégg rek xamal ne aji tappale ju màgg mooy wax, ak lu sikkin weex weex ak dégg nga maam lu baat leer leer, tappale képp la. Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla lu doy doy waar la nag. Waaw, waaye yàlla na Yàlla nangul ñëpp rek, yàlla na Yàlla nangul ñëpp, loolu moo ci am solo. Waaye dees na ko wax nag moom, dees na ko wax de, parce que lii tappale la.
Dañ leen di wax rek ni kon suba incha allahu mooy bis bi jëkk ci weeru kori fii ci Sénégal. Comme ni ma ko daan waxee nag, niw ma wari leen, waxuma kenn wari leen, dama ni suba ci ni ko lislaam tërale, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni alfitru yawma tuftiruna, bi mu nee bisu kori mooy bis bi ngeen waree, mooy yéen ñi nga xam ni yéen a sukkandiku ci bu ñu gisee weer yi ngeen woor, bu ñu gisee weer ngeen weer yi. Man nag gisuma weer, waaye lii lislaam nee na na leen lii doy. Niw ma lii doy na ma de, dama ni lislaam nee na na leen lii doy, mais waxul ni kenn ku nekk ak la ko doy. Waaye nag maa ngi interpellé ñi nga xam si ñooy salafiste yi, di waa ibad jamaatu Ibadu Rahman, jamaatu Falaax. Ñoom dañoo defoon seen déclaration ni weer wi gisuñu ko ci biir réew mi, gisuñu ko ci bitim réew. Ñooñu maa ngi leen di interpellé, di leen xamal ni weer yi feeñ na ci Mali, feeñ na ci Niger. Bu fekkee sukkandiku wuñ ci nag ba wari suba, kon gën nañoo feeñal ni kon waruñoo waxati kenn dara.
Kon lañ waxoon ne xabaar bi du mën a àgg, dem nañ ba jëmmi jamono xabaar boobu mën naa àgg nag léegi. Kon loolu moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne al ibratu bi bulughil xabar, al ibratu bi bulughil xabar, maanaam sukkandikukaay bu wér bi daal mooy xabaar bi ndax àgg na wala àggut. Xabaar bi soo ko yëgee rek koor war na la, su dee fu ñuy waree soo yëgee xabaar bi wari war na la. Kon léegi communication àgg na foo xam ne jamono ba weer wa di feeñ ca Arabie Saoudite wala Sénégal wala ca France, jullit ba ñëw toog ca télévision ba di ko déclarer, ka nekk ca biir réew ma di ko seetaan, yow mën ngaa nekk ci sa biir néeg fii ci Ndakaaru wala fële ca Touba wala ca Kaolack wala feneen, toog di ko seetaan comme waa réew ma nañ koy gisee nga di ko gisee. Waaw, kooku mën naa def déclaration bi ba àggal, nga xam ne jaaree nañ ko ci ay shuhud ñoo xam ne dañ ko doon seede, ñëw déclaré doon ay jullit, déclaré seen seede, ñu jaarale ko ci tribunaux yi gën a kawe, ñu càmbar ko ba ne loolu wér na, ñu def déclaration boobu, nga toog seetaan ko ni ko ñëpp seetaane. Boo noppee nga ne ah man de suba moom du ma woor ndax ñee fañ nekk bokkut ak fi ma nekk.
Loolu kenn ku nekk xam na ne du shariatul islam. La ca gën a reelu te gën ca doy waar nag mooy ñi dem ba àggale ko ci ne gox bu ne wala réew mu ne ak seen weeru bopp. Loolu moom daanaka doon na mbir moo xam ne dem na ba jamono sax weesu na di ci taxaw di ci discuter. Donte nag ay nit a ngi koy dund ba léegi. Ci ñoo xam ne waa Mali gis nañ weer wi, ñu ne ah noonu kat duñu woor. Ñi ne waa Mauritanie gis na nga ne dañuy xaar. Dem na ba am ay nit tey yoo xam ne ñu ngi dund ci Europe wala feneen, weer wa dañ feeñ foofu, nga gis ay doomu aadama yoo xam ne dañ ne nun kat ànd ak ne réew mi déclaré nañ bi jullit yépp dañuy woor, waaye nun waa Sénégal la ñuy déglu. Te yow yaa ngay dund Italie wala yaa nga nekk France, faw nga dégg ku nekk Sénégal ne weeroo feeñ na, nga door ne weeru feeñ na. Loolu mooy beneen crise bu mag boo xam ne ñu ngi koy dund, moo di jàpp ne koo bokkalul foo nekk mën leen a woorandoo, mën leen a warandoo. Loolu njuumte lu mag a mag la moom itam, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Nun nag sun problème mu weer, te boobu lay mujjee ci sunum réew, kenn ku nekk nga koy dund, ñu ngi koy gis. Maanaam ajuwul ci ñuy wax yépp, ajuwul ci ixtilaaful mataali, ajuwul ci leneen, waaye ay intimaat la. Man fii laa bokk, ñooñu lay déglu. Jàpp naa ne amul benn solution, benn saafara boo xam ne mën naa saafara lii ñuy dund nun ci Sénégal lu dul wóoloonte kese. Bu ko borom tariqa ba gisee déclaré ne gis nañ ko, ñëpp ànd ak moom woor. Ka amul tariqa gis na ko te di jullit, weeroo feeñ ne jullit yëpp ànd ak moom woor. Loolu dong mooy solution, amul beneen. Nun day pare nan, defe naa ne ñu bari danañ nangoo ànd ak man ci loolu imaam. Mooy bépp jullit boo xam ne gis nga weer taxaw déclaré ko ci biir Sénégal noonu, bu dee koor bu subaa danañ xëy ànd ak yow woor, bu dee koor yi bu subaa danañ xëy ànd ak yow woori. Ak nag tarixa boo mën a bokk, kuréelu diine boo mën a bokk, association boo mën a bokk, déclaration boobu su ko ñëpp àndoon def, kenn ku nekk fa nga nekk nga def fa loola, kon Sénégal danañ mën di woorandoo di woorandoo. Ndax mbirum weer dafa gën a simple liñ ko teg. Yàlla xam na ne bu jullit jóge woon fële dem ca rajo ba, ñëpp xam ne kii jullit bi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ne weer wa feeñ na, dana jaadu ci jullit yëpp ñu woor. Su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg moom la yaraange di jëm digganteem ak boroomam la. Waaye jullit yi kenn du ne leen lu tax ngeen woor ci koor gi waa ji déclaré, kenn du leen ko laaj, ndax loolu dafa dëppoo ak la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam defoon. Bi waa ji ñëwee ne ko gis naa weer wi, dana ko ndaxub jullit nga, bi mu ne ko waaw, mu ne woor leen. Su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg ci kawam lay dellu. Bu dee kori ga noonu. Kon wóoloonte gi ak nangoonte gi ay xabaar, foofa la solution bi nekk.